Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. 29 fan ci weeru koor, mbokk jullit yi, sunu weer wi tàggatoo na di dem, ay waxtu yu néew a ci des, te dinañu seede fa borom bi subhaanahu wa taala ca lañ ko dénk ci ay jëf. Su baaxee alhamdulillah, su ñaawee astaghfirullah wa atubu ilay. Yàlla suñu boroom mi ngi ñuy ubbil ba tey buntu tuub, ku tuub Yàlla nangul la. Ci jeexantalu weeru koor, suñu yonente alayhi salaatu wasalaam jàngal nañu ay jaamu Yàlla yu war a renforcer, yu ñu war a renforcer suñu weer. Ya ca jiitu di tuub dellu ci Yàlla, rëccu ak jéggal lu bépp gàttañ lu bu am, bàyyi lépp luy ñaawteef ak bàkkaar te sori ko, dogu ci bañ a dellu ci lépp loo xam ne bàyyi nañ ko ci biir weeru koor bi ci lu bon ak lu ñaaw, delloo àqi jaam yi lépp loo xam ne aju na ci suñu loos. Bokk na ci li yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngal muy asakay mburum koor. Asakay mburum koor, yonent bi nee na farata la ci bépp jullit, gor la wala jaam la, góor la wala jigéen, xale la wala mag. Kenn ku ci nekk war koo génne ak mbooleem ñi nga xam ne yaa leen di dundal, dimbalee ko miskin yi, mu laabal la yow itam say manquement yi amoon ci biir weeru koor. Yonent bi nee na ku ko joxe avant julli it am nga asaka ju ñu nangu, ku ko joxe après julli it sarax la rekk ci sarax yi. Taxawoon nañ ci asakay mburum koor ak war guñ ko waroon a teel a génne ndax jafe-jafey corona. Bokk na ci jëf yi nga xam ne sunnal nañu ko suñu yëgee ne weeru korite feeñ na, muy takbiir. Heure bu ñu déclaré ne weeru feeñ na, ñu commencé di takbiir, di kàbbar: Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Yàlla rekk a mag. Shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaas wa bayinatin min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum shahra falyasum, wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar, yuridu llahu bikum alyusr wala yuridu bikum al usr, walitukmilu al idda walitukabbiru llaha ala ma hadakum wa laallakum tashkurun. Sant Yàlla ci mottali gi ñu mottali weer wi, ñu man ko te tal ko te joxe ko, tudd Yàlla, màggal borom bi subhaanahu wa taala. Mbokk jullit yi, iid dellu si na. Iid dellu si na, duñu wax ne dellu si na ala ayati xaal. Kontaan bég, kontaan bég ci xéewal gi ñu borom bi defal. Su dee am na yu ñu borom bi subhaanahu wa taala xañ ndax événement yi nga xam ne moo daje koor gi ren, am na xéewal yu bari yu ñu Yàlla subhaanahu wa taala ubbil ci weer wi. Tal gi ak fekke gi ak man gi ay xéewal la yoo xam ne bu ñu la ko doon jaay ak li nga perte lépp ci événement yi corona du la ko jaral. Kon iid dellu si na, kontaan bég, sant Yàlla suñu boroom. Su yonent alayhi salaatu wasalaam sunnaal ci kenn ku ne ci ñun mu sol yéreem yi gën a rafet, sangu, xeeñoo parfum, lekk ay tàndarma yu tóol ñett, juróom wala juróom-ñaar, dox su dee jàppandi na jëm ci jullikaay ba ànd ak i kàbbaram: Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Bu ñu eggee ci jullikaay ba, du jàkka, ab bayal la rekk bu ñu waajal ngir julli fa it. Ñu sàmmanteeg soriwaay bi nga xam ne autorité yi yëngu ci wàllu santé dañ ñu ko digal, takk ay masque itam balaa ñuy dem. Suñu demee ci jullikaay ba, imaam ñëw jiite ñu ñaari ràkka yoo xam ne bu njëkk ba su kàbbaree kàbbaruk armal ba pare dina kàbbar juróom-ñaari yoon: Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ba muy juróom-ñaari yoon. Yonent bi sunnaal na ci imaam mu jàng Sabbih isma rabbikal a'la ak hal ataaka hadiisul gaasiya. Ñaareelu ràkka bi, bu jógee ba taxaw, mu kàbbar juróomi kàbbar, allahu akbar, allahu akbar, ba muy juróom. Bu sëlmalee mu xutba, delloo jaam yi ci Yàlla subhaanahu wa taala sunu borom. Mbokk jullit, weeru koor a ngi jeex. Nañu feddliwaat suñu tuub ci Yàlla suñu boroom, ñaan ko mu jéggal ñu rëcc-rëcc yi, nangul ñu koor yi ak naafila yi, baal ñu suñu bàkkaar. Mbokk yéen ñu doon topp ci biir weeru koor, seen jataayu koor fii lay yem ak yéen, di ci sofaat yeneeni jataay yoo xam ne mooy mottali engagement yi ñu jël ci koor gi, nan la ñuy continuer ak moom. Sant Yàlla bu baax ci matal gi matal ay xéewalam ak ay tawfiqam ci ñun. Di leen sant yéen ñi doon topp, ñaanal leen suñu doom Ousmane Faye mi doon góorgóorlu di filmer, di encadrer ngir ngeen mën a jot image yi ci anam ga mu gën a rafete. Jërë ngeen jëf. Salaamualeykum rahmatullahi wa barakaatu.